Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulil amin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin illa yawmi din. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Mbokk yi, gannaaw ba ñu delloo di sant Borom bi subhanahu wa taala ci xéewal bi nga xamante ne bi defal nañu ko, di kañ di bàkk sang-sang yi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi dellusiwaat ak yéen ci suñu beneen tomb. Tey mu jëm ci li nga xamante ne bii yàq na dund ñu bari ci ay góor, yàq na dund ñu bari ci ñoo xamante ne bii tey defuñu waxuñu. Mu nekk loo xamante ne bii saa boo defee ne wax jooju fay na rek, nga gis am ñu ko génnewaat pour bëgg a yàq dundu nit. Te boo seetee ba ci biir, ñiñ koy waxal, ñiñ koy tooñee mooy ñi nga xam ne dañoo néew doole, amuñu ci wàllu alal, bu dee kër yu rafet yi amuñu ko, bu dee sañsa yi ñoom bokkuñu ci, seeni doom màgguñ, juruñu ay doom yu góor yu mag ak ay doom yu jigéen, nekk nañ ñu néew doole, nekk nañ ñu tumuranke, ñu daal di jël baati tuuma di leen ko teg. Mbokk yi, baat boobu mooy ban baat? Mooy li nga xam ne moom mooy baatu dëmm. Dëmm amul ci islaam. Yàlla bindul jaamam ñi ba pare bindaat ay nit ñu leen di lekk. Kon c'est pas la peine Borom subhanahu wa taala di rey. Kon jarul woon muy rey, parce que bu fekkee moom dafa bind doomu aadama yépp, mu bind leen ba pare daal di leen di teral ñoom ñëpp, daal ne nag doomu aadama ñëpp ñoo yem, ki gën ci nit ñi mooy ki gën a ragal Yàlla. Ba pare mu bindaat nag ci biir nit ñooñu am ay nit yu delluwaat ci suuf di leen lekk. Loolu ku nekk xam ngeen ne nof wax bu dofeet nopp yi koy dégg wala wér, loolu wérut. Dëmm am na, ah kay am na ci islaam. Mooy kan mooy dëmm? Mooy ki nga xamante ne bii bu añee ba suur, wala mu reer ba suur, wala mu dekki ba suur, daal di sëgg ci deru mbokk jullitam. Fekkee dañuy wax dëmm, ñoo ñooy dëmm yi, muy jëwkat yi. Añ nga ba suur, amoo leneen loo war a deseeroo lu dul sëgg ci sa deru mbokk jullit, di ko tuddal ay ayibam, di dugg ci mbiram, di ko ŋañ-ŋañee, di ko ŋañ-ŋañee, lu nekk nga tudd ko ca moom. Bu fekkee dëmm dafa am, kooku mooy dëmm. Mais baati dëmm bi ñuy wax ci Sénégal, ñun niñ ko jàppee, loolu saxul benn yoon ci li nga xamante ne bi moom mooy Alquran, Borom bi jàngalewu ko, saxul benn yoon tamit ci njàngalem Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te boo seetee ba ci biir li ma la wax, képp kuñ koy waxal, boo demee ba ci biir gis nga ne ku néew doole la, wala mu nekk ci askan woo xamante ne bii rëyuñu, askanam rëyut. Su boobaa nag ay nit jóg di leen tooñ, mu nekk tooñ gu rëy, mu nekk bàkkaar boo xamante ne bii tey yàq nga ay nit, mu nekk loo xamante ne bii en général li koy lal lu ci ëpp nag kañaan lay doon. Kañaan daf ciy lalu, parce que ñun nett lañu histoire boo xamante ne bii tey nit ki dafa amoon ay doom yu jigéen yu rafet, mu nekk loo xam ne dëggantaan doom yi ministre yi ñoo fay ñëw, autorités yi di fa ñëw, wujj yi dem ba gis ne tey ñoom seeni doom kenn seetsiwu leen, ku fi ñëw rek ci kër aaw bi lay dugg, ay doomam lay seet. Daal di aaw bi ak ñetteel bi daal di complot, daal ne kii mënuñu koo def dara ci kaw suuf lu dul ñu jiiñ ko ndëmm. Ngir lan? Ngir mu yàqule. Mbokk yi, mbaa xam ngeen li ci tooñ as gor? Yàlla de nee na xaraamal na tooñ ci boppam, xaraamal na ko ci ñun, daan na nag bu leen di tooñante. Te lii ak tooñ gu rëy rëy la. Biñ ko defee, ñu dem fekk ñi nga xam ne njabarkat yi nga xamante ne bi ñooy taskatu kër yi, taskatu àdduna yi, ñi nga xamante ne bi ay yéefar lañ, dee moo leen teree dem safara, ñi nga xamante ne bi dañoo alku, mooy ñi nga xamante ne bii dañuy jël ay sunguf, jël ay reen di mélanger, jël ay deretu mbëtt ak deretu kàkkatar ak deretu xaj ak di mélanger, di waxloo nit, di defloo nit musiba bu ne. Tey ñu daal di gis njabarkat bu alakoo noonu, mu daal di leen di mélanger ay sunguf, daan ne léegi da ngeen di taal li nga xam ne moom mooy waat. Ndax lan? Ñu ne dëkk bi ñu fiy dee dafa bari, ñu ne kon diw la, diw la, diw la, diw la, diw la, daan ne diw la, kon moom mooy lekk nit ñi, mooy def nii, mooy def nii. Ñu ne léegi nañu taal waat. Bi nga xamante ne bii sëriñ bi ñëw na, ñu ne dañuy taal waat, mu am jëkkër ju irresponsable, jëkkër ju doyee di joo xamante ne bi dafa daw ay responsabilité am, daa di ne aca waat leen. Ñu daal di njëkk a jox ki nga xam ne moom mooy ñaareel bi sunguf, ba mu jox ñaareel bi ak ba mu jox ñetteel bi ak ba mu jox aaw bi nekkul benn. Kee waat daal di dem toog, ñu ne kii de set na, def nga ne loolu ay xel, xel mu rafet nangu na ko.
Mu ñëw ne ñetteel bi na ñëwaat. Ñetteel bi jël sunguf ba mu jox ñaareel bi, moom la jox ñetteel bi, ndax ñoom ñëpp ci complot bi lañ. Moom it mu dem toog, mu daal di jël nag sunguf sa nga xamante ne bii nag moom la préparé, nga xamante ne boo ko laalee shayatin yi dugg la nag wax ci sa làmmiñ. Mu jël sunguf soos jox ko aaw bi. Aaw bi commencé: maa def nii diw, maa def nee diw, diw bi nga xamante ne bii di waxtu. Ndax lan? Nekkul moom mooy wax ci làmmiñam, mais shayatin bi nga xamante ne bii sunguf boobu lañ ko jox, lañ ko suur, lañ ko jox mu naan, shayatin yi dugg ko nag, mu commencé nag di la shayatin yi di wax ci làmmiñam. Ñu daal di ngir lan? Ngir kañaan moo ca lalu. Acca nag dëkk bi commencé: diw moom la, diw moom la. Jëkkër ji daal di koy bandoone, daal di koy wacci. Ndeysaan, mu daal di tuxu ca dëkk boobu, génn ko, ànd ko njabootam. Kan moo ko def? Ay wujjam. Kan moo ko def? Ñi nga xamante ne bii kiñaan moom moo lalu ci seen xol. Mbokk yi, xam nga ñan ñooy dëmm? Mooy ñi nga xamante ne bii Yàlla nee na, wala Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na, ki nga xamante ne bii dafay tudd mbokkam ci ginnaawam, teg ci deram loo xamante ne bii nag su dul noona. Saxaaba yi, bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di leeral li nga xam ne mooy xiiba, mooy jëw, saxaaba yi laaj ko, Yonent bi laaj leen: ndax xam ngeen liy jëw? Saxaaba yi ne ko: ñi ngi la koy delloo laaj bi, yow mi Yàlla yooni. Mu ne leen: mooy tudd sa mbokk jullit ci lu fàddu. Ah, saxaaba yi laaj ko: bu fekkee liñ koy tuddee dafa nekk ci moom la? Yonent bi ne leen: jëw ngeen ko. Saxaaba yi ne ko: waaye bu fekkee li ñuy tudd ca moom nekkul ci moom nag? Saxaaba yi ne daan ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ne: su boobaa jëw nga ko, sosal nga ko. Tey nag jëw ci islaam mooy dëmm. Tey nag kër yu bari loolu yàqu na ko, kër yu bari loolu tas na ko. Mus naa koo laaj benn meer, mu ñu toog nii di waxtaan, mu ne ma: démb ci guddi damaa gént ñu def ma nii, def ma nii, def ma nii, diw mi nga xamante ne bii su guddi jotee day jug di dem. Bi mu waxee ba pare, ma ne ko: waa yow léegi lan moo la xamal diw? Yéen bi nga reer nga tëdd, moom reer na tëdd, yow léegi lan moo la xamal ne moom bi mu reeree dafa jug dem? Mu ne ma: ah. Ma ne ko: déedéet, man su ma doon ragal yow laay ragal, mais du ma ko ragal moom, parce que yow li la xamal ne moom su guddi jotee day saxilaaf dem, yow bi nga reeree yow tëdd nga, yow loolu kan moo la informé loolu? Mu ngaang. Ma ne ko: man yow laa koy jiiñ kon bu fekkee dafa am. Keroog la noppee wax wax jooju, keroog la pare ci wax jooju. Parce que li tax? Parce que ni da ngay jëfandikoo sam xel. Lan moo waral baatu dëmm Sénégal ñu bëgg koo jël rek, bëgg koo saxal ci ay nit? Koñ bi ñun am na koñ bu ñu dëkkoon, du ma tur turu koñ boobu. Subhanallah, ñu naan ñooñu ay lii lañ, lii lañ, lii lañ. Ndeysaan, ñun ñuy ànd ak doomam, ñun ñuy ànd ak doomam di lekkee këram, di jaxasoog doomam. Mujj gi waa koñ bi commencé: yéenay dem ci diw, dinañ leen def nii, dinañ leen def nii. Maire bi mi ngi amoon benn feebar bu ñuy wax giir. Xam ngeen giir? Benn donju lay def, giir bu mag ci ginnaaw bi. Ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm, génn na àdduna léegi. Ñu ne giir boobu de, nit ñi bu lekkee nit ñi du rees, foofu lay dajaloo. Xool leen wax yu rëy yii. Ñu ne ci ginnaaw bi lay dajaloo. Ndeysaan, muy dund loolu, koñ bi di ko daw, nit ñi di ko daw. Ñun ñu jaxasoog doomam bu jigéen, di fa dem, di lekkandoog moom, di naanandoog ñoom, jaxasoog ñoom ba waa koñ bi yëpp gis nañ ne jaxasoo na ñoom, jaxasoo ñoom ay at, te ñun feebaruñ, dara jotuñu. Léegi nag kër yi ñi leen daan tam ñëpp, seeni doom mujj gi ñëw fekk si ñu di jaxasoo li nga xamante ne bi moom mooy ak ñoom. Mu nekk ak tooñ goo xamante ne bi tooñ gëñu koo rëy. Nañu ragal Yàlla. Ñi nga xam ne dañuy tame, nañu ragal Yàlla, bàyyi ñi ñuy tam, gënuñuñ leen, ñoom ñëpp ay doomu aadama lañ. Yow munoo ne yow sa jëmmi bopp dangaa set, xamoo lu dul dugub ak soow, nga ne nag sa moroom ji moom dépassé na dugub ak soow, mi ngi ci yeneeni mbir. Nañu ragal Yàlla te xam ne bis day ñëw, dañuy gas ba mu xóot. Ki nga doon tam léegi dee na, noonu nga koy jéggaloo ci baat yu rëy yooyu? Yàq nga àddunaam, tax nga mu doxu koñ ba mu dëkkoon. Gis naa ko barki dem ñu koy véhiculer ci benn maire bu nekkoon Kaolack, ñu koy véhiculer naan nangam la, nangam la, dàq nañ ko fa mu dëkkoon, lu nekk ñu waxal ko ko. Te man li ma ci jaaxal mooy yow mi koy wax, yéen yéen a bokk jëmm, ñaar tànk nga am, mu am ñaar tànk, ñaari loxo la am, nga am ñaari loxo, ay bët la am, nga am ay bët, amul benn mbir mu soppeeku ci moom. Léegi yow nan nga bëgg a gëmee ne yow set nga, nga ne kii dafa taq, te yéen yéen a bokk même ni leen Yàlla bindee? Muy feebar di wér, di am jay jafe-jafe, yow nga koy am, yow nga bëgg a jug ne kii moom dafa nekk koo xamante ne bii dafay lekk ay nit. Nañu ragal Yàlla ci loolu. Nañu ragal Yàlla ci li nga xamante ne bii mooy tooñ yu rëy yooyu ñuy tooñ suñu ay mbokk jullit. Mbokk yi, Dëmm amul, Yàlla saxalu ko ci diine, saxul ci islaam, saxul ci Qur'an, saxul ci sunna. Loo xamante ne bii ay nit la yu jug rek di tooñ ay nit, ay nit yu néew doole. Boo xoolee borom alal yi, kenn tuumaalu leen dëmm. Boo xoolee ñi nga xam ne dañoo jur ay ponkal yu góor, kenn tuumaalu leen dëmm. Képp kuñ ko fi tuumaal, ay mbojo mbojo gu sew nga yor, nekk faqiir, mel ne man, ñàkk, yoroo dara, ñu yàpp la nag, bëgg a yàq sa àdduna, tam la ndëmm. Lii ñiñ ko fi tuumaal ñëpp ñii la. Gis ñu, gisu leen mukk benn borom alal buñ fi tam ndëmm, même bu amul ay doom. Gisu leen mukk borom alal, borom daraja buñ fi tam ndëmm. Kon ay caaxaan la, ay tooñ la, ay nit ñu waye di, ñu doyee di, nit ñoo xamante ne bii tekkiwuñ dara, amuñu dara ci ragal Yàlla, amuñu dara lu baax ci seen diggante ak seen borom, amuñu benn cër ci Yàlla. Moo waral ñuy jël ay nit di leen di tooñ, di leen di tam ay ndëmm, di yàq seen àdduna, ba tax koñ bu ñu dëkkoon ñu jóge fa. Gis naa ko keroog temps yi passé benn vidéo, xale bu góor bi dëkk ak ay xale bu jigéen, dëkk ay njëkkeem ak i goroom, jàppanteeg moom, jàppanteeg moom, dem ba finalement ñu commencé di ko tam ndëmm. Ndax lan? Dem nañ ba mënatuñ koo génnee kër gi, xeex nañ xeex côté bu ne, xamuñu ni muy def. Ñu bëgg a léegi bëgg a tuumaal jàmbur bi li nga xamante ne bii moom mooy dëmm. Jëkkëram mi ngi génn di li nga xamante ne bi di intervenir ci wax jooju ñu wax jabaram. Bu fekkoon ne nag lii képp kuñ ko fi wax tey, procureur général autosaisir la, jël si la, ne la kii li nga ko wax ban preuve nga ci am, su boobaa wax ji fay na Sénégal. Su boobaa wax ji fay na Sénégal. Te nañ ko moytu nag, parce que nguur gi bokk te nguur yi fi amoon. Tey am na yoo xam boo ko waxee nit ki, bu la ko plainte, mun nga cee am problème. Te man képp koo xamante ne bii tuumaal nañ la baat yi, man damay ñaan nga dem tribunal, nga def sa plainte, ñu ñëw jël si ki la ko wax, parce que tooñ gi dafa nekk way wudul fay, dafa nekk baat boo xam ne dafa lay topp ba sëy sët ak ay sëtaat. Man dem naa fi benn kër nit, fanaan fa maa sama borom kër. Bi ma ñibbisee, am ñu ne yow foofu lan nga moo tax nga fay fanaan, parce que ñooñu ay nangam lañ. Subhanallah, xoolal loolu, ay nangam lañ. Maa leen kon lan moo tax man démb ci guddi ma rëcc, te man ak ñoom ñoo bokk ndabu reerukaay bi, ñoo bokk li ñuy reeree. Kon lan moo tax kon bi ma tëddee ba guddi ñoom ñëwuñu def ma nangam ak nangam? Mu nekk wax yu salte, as góor sax waru koo waxal moroomam. Dama ne képp koo xam ne góor nga, waxu jëlale naa njullit, mais góor noobul am lu nekk ci yow, wallahi yenn kàddu yi doo ko yëkkati di ko tuumaal nit. Sénégal nag ñoom seen xuloo yépp mooy caga bi demu bi. Sénégal moom, xuloob Sénégal moom, bu ñu xuloo weeg yow ba pare ne la jigéenu bu moom sa bopp nga, dangay joxe sa bopp, imma ñu ne la man maa ko def sax, man mi wax ak dëmm bi. Lii moom mooy xuloo Sénégal, parce que xamoo lu ñu war a wax ak lu ñu warta wax. Ay mag ñu yaroo seen ay sago, ay xale yoo xamante ne bii amuñu yar, ay nit ñoo xamante ne bii kiñaan sonal na leen, gis nit bañ ko, defu la, waxu la, iñaane ko, soof na la, nga dem a dem ba ci biir xamoo nooy régler loolu, nga ne ko naa yàq àddunaam ci lan? Ci tam ko dëmm, sosal ko wu ne weng, sos woowu topp ko ba dugg ak moom bàmmeel. Yow tamit sos woowu di la xaar ba nga dugg bàmmeel, ëllëg ngeen fas koo yéene régler ci kanamu borom bi subhaanahu wa taala, mu fekk mu nekk yow yaa tooñ. Kon jullit, gor, ku noobal dafay moytu di yëkkati yenn kàddu yi di ko teg ci li nga xam ne moom mooy mbokk jullitam. Yonent bi alayhi salaatu salaam leeral nañu lan mooy dëmm, muy jëw. Jawkat yi ñooy dëmm yi, añ ba suur, amoo dara loo war a mën a lekk ci fruit yi, sëgg ci deru jàmbur, diw nii, diw naa, koo koy dëmm. Waaye dëmm amul, saxut, wérut. Kon ñiñ koy waxal tamit ñu ngi leen di dénk ñu muñ te xamante ne bii tooñ nañ leen, ñoo nit ñi ñoo yem képp, ni ñëpp juddoo lañu juddoo, cër yi nit ñi am lañu am. Kon dañ leen a yeb rek di leen ko waxal, mais du dara loo xamante ne bii lu sëkk la ci ñoom luñ leen di waxal. Kàddu yooyu néew doole moo leen dab. Tey seen doom yi bu ñu màggoon jékki-jékki yori alal, nga gis ña leen ko doon wax sax ñooy ñëw di leen dunguru. Ndax lii mooy doomu aadama, lii mooy sénégalais. Ñenn ci ñoom amu nañ ñàkk jom gu toll ne tey ki ngay tam, bis bu demee ba Yàlla boole ko ci ñi nga xamante ne bi dañoo riche, yow ma ko daan tam yaay ñëw këram di fa lekkee, di fa naane, te pourtant yaa ko daan tam. Waaye li koy indi mooy dafa am loo soxla ci moom. Kon xam nga ne wérut, nekkul loo xamante ne bii lu wér la. Kon rikkiwaay nañu delloo suñu xel, ragal Yàlla. Penc mii di àdduna, Yàlla indeewuñ fi pour waxante lu ñaaw ak lu bon, mais daf ñu fi indi pour ñu njëkkante lu yiw. Fa firru ilallah, xelu jëm ci li nga xamante ne bii moom mooy topp Yàlla ak li nga xamante ne bii mooy topp santaane yonent bi alayhi salaatu wasalaam, daw njëkkante ji ci li nga xamante ne bii mooy njéggalu borom bi subhaanahu wa taala ak Li nga xamante ne bi mooy àjjanaam jooju ñu mën cee dugg ëllëg. Mais bu fekkee ñi ngi ci bon yi, ñi ngi ci détails yi, ñi ngi ci yàqante, waxante lu ñaaw, sosalante, kiñaanante, bañante, nañu leer ne suñu àdduna dina yàqu, waaye ëllëg suñu àllaaxira dina yàqu. Te su boobaa nag, bu ñu yedd kenn, nañu yedd suñu bopp. Bu ñu wax kenn moo ñu tooñ, ñun ñoo tooñ suñu bopp. Ndax nag wama rabbuka bi zallaamin lil abid, Yàlla moom tooñul kenn. Gannaaw ba mu ñu bindee, binduñu rek boyal ñu, waaye bi mu ñu bindee wàcceel nañu ay yonent yu leeralal ñu fi ñu war a teg suñu tànk. Yemul ci loolu, mu wàccee Qur'an pour ñu lan mu nekk risaala boo xamante ne bii daf ñuy woon fu ñu teg suñu tànk. Kon kenn ku nekk ci ñun na la leer ne ëllëg loo yóbbu, loo fa fekk, xamal ne yow yaa fa yóbbu, waaye borom bi moom noppi naa ñun ci lépp. Kon nañu ragal Yàlla, rafetal kàddu yi, rafetalante suñu biir, yéenante jàmm. Kiñaan amul njariñ, te lépp àdduna nag, lépp loo gis ci àdduna bii nit di ko wax nit ci lu bon walu sew walu lu ñaan rek, boo ko toppee ba ci biir, kiñaan mooy ndey la. Man ak chaque fois damay insister di wax ci kañaan. Kañaan ba tey damaa mënul comprendre lan mooy kiñaan, lumbu boobu fan lay nekk ci nit, nan la mel, ban melukaan la war a am ba nit bëgg koo jël rek moom def ko ci xolam ba pare ku mu gis kiñaane ko ba jaral ko mu yëkkati yenn kàddu yi di ko teg ay gor, di ko teg ay nit, di ko teg ñoo xamante ne bi defuñu waxuñu, ñii di rey nit ndax kiñaan, ñii di tam nit ñi, ñii di tuumaal nit, ñii di yàq ay deru nit. Lépp nga xool ba ci biir, ndey ji daal mooy nekk li nga xam ne moom mooy kiñaan. Kon ñi ngi koy tënk fii, lu ci jub, lu ci rafet, ci borom bi subhaanahu wa taala la, lu ci dëng nag ñu xam ne ñun ñi di doomu aadama ñun ñoo matul. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.